Mu gën a leer.
Peuple boobu tey la gën a mën a taxaw ni déet. Li ci des nag, dossier bi, ma delloo wax ko, gisuma ci àdduna ku ci mun a condamner Ousmane Sonko lu toll ni tarfatayen. Ñaari moo mun a am: non-lieu, classement sans suite. Te buñ ci def nag, fa la dossier boobu di commencer. Ndax ñi ci bokk ñëpp, Dinaa leen topp ñoom ñëpp, ils pourriront en prison, ne serait-ce qu'à la mémoire des 14 personnes yi nga xam ne seen complot bu ñàkk fayda bi rey na leen, et ne serait-ce que pour le combat bi nit ñi mëne, du rek jigéen ñi de, ñun ñëpp a ko mëne contre le viol.
leen topp.
Ñu bëgg ko banaliser, utiliser ko comme arme. Gis nga tubaab bi ni ñu ëppee xel ñoom Macky Sall ñi sax du jàmm. Man nag ëpp ñu ma xel, ma wax leen ko léegi. Tubaab yi dañuy ñëw ne la dama lay lebal, surtout nag jamono ju boo bu ñu nee am nga pétrole, am nga zircon, am nga or, ñu ne dama lay lebal. Boru Sénégal fi mu toll nii mara d'Italie. Mais suñ doon dañ lay lebal rek bàyyi la. Tubaab yi xam nañ ni suñ la joxee xaalis nga def ko ci sa mbay, baaxul ci ñoom, parce que da lay jox indépendance. Suñ la joxee xaalis nga def ko ci sa napp wala ci sa càmm wala sa éducation pour say doom ëllëg am seen niveau wala ñu raw leen, loolu baaxul ci yow. Mais suñ la joxee xaalis dañu naan xam nga loo ciy def: stade nga ciy tabax, train nga ciy tabax, samay entreprise nga koy jox, parce que amoo entreprise bu ko mën a def. Soo tabaxee sa stade ba pare tëj ko, ah, war koo entretenir 800 millions par année, te boobu yow amoo mbay, amoo càmm, amoo dara, yaa ngi dépendre ci tubaab bi ilaa yow mi din. Donc tey jii débat
C'est la dette encadrée quoi. Donc loolu ñëpp comprendre.
C'est la dette. Macky Sall maa ko sauvé de. Moom fu mu jullee war na maa ñaanal. Ah, maa ko sauvé.
Waaw, ba nga génne ci discours ba fekk na ca jamono.
Su ma bàyyi woon gone yi, ñu continuer lañ doon def.
Waaw, CRD.
Tey moom dégg naa taxawal nañ ko sax avion. Ñett tubaab bi ne ko foo bëgg a dem, mu ne Côte d'Ivoire.
Déet waay.
Awa jamono jooju Macky Sall suuf rondalam Mermoz a doon dugg toog. Kon maa ko sauvé.
Mbokki internet.